Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois rek, en saa bu actualité bi tollee fii wala rawatina li nga xamante ni moom mooy actualité làmb. Donc dañuy ñëw fi nga xamante ni nii kenn dootu leen ko présenté, di Père Manga 2, nekk ancien roi des arènes. Tey moom la ñu dalal, fas yéene waxtaan moom. Naam, bu combat yi tollee fii wala bu combat bi avant mi ñëw wala après, dañuy toog ak moom waxtaane ko, maanaam décortiquer li nga xamante ni noonu la làmb ji demee woon. Looloo tax tey ñu amaat mbégte di fi ñëw. Balaa boobu dama koy jox mu ngi mbokk internetu Feeling Dakar TV ñuy seetaan, après ñu ko moom ci waxtaan bi. Papa, maa leen di la ziar bu baax a baax.
Maa ngi leen di fay. Maa ngi lay remercier bu baax a baax. Di remercier waa Feeling Dakar yëpp ak seen équipe. Gis nañu liggéey bi ngeen di def, liggéey bi rafet na. Comme ñu ngi leen di sant bu baax. Donc mais balaa may commencer waxtaan bi, ma ñaanal suñu kilifa, suñu mag, suñu yëpp, suñu xarit, muy Gaston Mbengue. Ñu ñaanal ko Yàlla xare ko àjjana. Dafa nekk nit boo xam ne nitu làmb la. Donc c'est le monde de la lutte moo ko ñàkk. Donc nit su fekkee ne mu mel noonu, réew mi ñàkk nañ ko. Dañ ko war a ñaanal Yàlla bés bu nekk. Na ko Yàlla xare àjjana. Di masawu ñëpp, famille am yëpp, xaritam yëpp, le monde de la lutte entier.
Mi ngi noonu papa, je pense que ni sax fi ma bëggoon ñu commencé que xaw nga ci wax tuuti rek, mais papa, bi ngeen déggee perte bi, maanaam ci nga xamante ni moom mooy Père Gaston, naka la leen def yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ndog moom ci làmb ji?
Oui, nouvelle bu metti la. Bu triste la woon. Mais ñaanal ko Yàlla rek. Ndax Yàlla kenn mënu xëccoo ak moom.
Dëgg la.
Ndax su nekkoon faj rek kon wér na. Kon nag Yàlla lu mu bëgg ci doomu adama, su ko defee rek da nga ko ci santé. Waa di ko ñaanal Yàlla am yërmandeem. Waa xare ko àjjana.
Jot na tëgg sa combat, Père Gaston?
Oui, loolu taxul ñuy wax Gaston Mbengue. Combat yi mu doon tëgg yëpp, suma combat événement la non. Ma jox la benn combat boo xam ne moo ko organisé woon. Muy suma revanche ak Mor Nguer.
Mor Nguer, d'accord.
Bi mu ko buggee tëgg, temps boobu bàyyi naa la ba dellu soit. Askanu séeréer ci écurie bi ma bokkoon. Émile Wardini nekkoon présidence écurie séeréer. Alioune Sarr, docteur Alioune Sarr nekk vice président. Ñoom ñu bëggoon combat bi. Avant ñoom ñu ma wax ne bëgg nañu combat bi, waxtaan na ak Gaston bi ma jox ko suma kàddu. Noonu aussi Gaston dem seeti leen. Ñu wax ko ne écurie séeréer moo ko bëgg a tëgg pour le retour de Manga 2. Ñu ñëw wax ma ko, ma ne ko ah, joxe woon naa suma kàddu. Gaston ne Alioune Sarr ne Émile Wardini non, ça y a pas de problème. Comme xale bi joxe na kàddu am te kàddu dafa fort ci nit. Nañ ko bàyyi mu bëri Gaston. Noonu la Gaston taxawalee combat boobu. Combat boobu mu def ko événement bu rëy. Ndax xam nga combat su amoon diggante waa Fass ak séeréer yi, dafa nekk loo xam ne combat De waa événement la, de rivalité la woon.
Séeréer day événement.
Waaw, parce que ñoo nekkoon temps boobu écurie séeréer ak fa écurie Fass ñoo nekkoon au top. Fekk ndem si Yàlla Mbaye Guèye, maa ngi ko ñaanal de passage, Yàlla xare ko àjjana.
Amiin, amiin.
Waaw, ñoom Robert Diouf, boo xam ne mu ngi fi actuellement, ñu ngi ko ñaanal Yàlla wéral cëram.
Allahumma amiin.
Waaw, donc ñooñu ñoo nekkoon au top niveau. Donc Mbaye ngay indi Mor Nguer, Robert indi ma. Donc def ko événement bu rëy.
Ndeysaan.
Donc ci loolu aussi, ma gis ne Gaston nit bu laabir la. Nit bu yéene doomi adama la. Parce que jëloon na cachet bi, yóbbu ko foo xam ne ñun séntu wu ñoon loolu sax.
Loolu dëgg la.
Rawatina nag ak conseil yoo xam ne moom la ma jox après combat boobu.
Ñu toog, mu ñëw suma kër, ñu toog ci salon bi, mu ne ma: "Mais Manga, il faut nga bàyyi Marc, parce que yow, comme tu es un moniteur de sport, xale yi nga xam ne làmb ji dañ ci war a ji ñëw, dañu war a teral seen waajur.
Ndeysaan.
Yow, pour def loolu, il faut nga investir tuuti ci immeuble, nga am kër sa bopp."
Ndeysaan, moom moo la digal.
Moom moo wax loolu: il faut nga am sa kër sa bopp. Waaw, ma ne ko loolu dinaa ko waxtaan ak suma kilifa yi, parce que quand même amoon na entourage bu fort.
Dëgg la.
Conseil yu mag.
Ndeysaan.
Amoon naa suma benn mag bu ñu doon wax René Ndiare. René Ndiaye mu ngi doon liggéey Claire Afrique, caissier la woon. Émile bu ma la wax léegi, nekk président école, nekkoon fondé de pouvoir Faidherbe.
Tout à fait.
Kon ay nit yoo xam ne amoon nañu doole.
Stage bu am doole, waaw.
Ñoom dem si Yàlla Mansour Kam yëpp nekkoon ci suma gannaaw. Donc bu ma ko waxee, ñu ne ma loolu amul problème. Noonu laay waxtaanee ak suma mag bu ma xam ne moo doon denc xaalis bi. Mu ne ma: "Non, loolu su nekkee loolu rek yomb na.
Ndeysaan.
Moo gën yàq bi.
Dëgg la.
Moo gën chaque minute nga ñëw ne lii di ngay defi, lii ngay defi, tout et consort." Dans ce mois là ñoo dem jëndi terrain.
Kër. Terrain.
Ay Thiaroye-sur-Mer. Fekk am naa sa foofu benn xarit boo xam ne moom la ñu doon wax El Hadj Kébé. Waaw, Ray Cigar.
Ndeysaan.
Waaw, mu nekk suma xarit bu baax. Doon ànd ak dem si Yàlla Papa Kane. Waaw, di ko entraîner. Man aussi ñu xaritoo xarit bu rëy, ba su ma amee combat dama doon jox ay conseils. Donc loolu mun naa wax ne grâce à Gaston moo tax ma investir. Mu ne ma xale yi su nekk sa gannaaw, suñu ñëwee, suñu gisee loolu ngay def, gis ne am nga oto lu la yóbbu di ñëw, yaakaar naa dina la roñ te mun nañu def loo xam ne dina raw di nga def. Donc loolu daal
Bokk na ci la gën a marqué.
Waaw, lu ma marqué ci moom.
Ndeysaan.
Oui.
D'accord papa, loolu am na solo bu baax a baax, ndeysaan. Mais seere yi nga xamante ni def nga ko ci Père Gaston, naam jouru enterrement bi dañ ko dégg ci yenn mbër. Donc ñu ne xamante que ni Gaston bokk na, Père Gaston bokk na ci ñi nga xamante ne ni ku ci mel ne ay Balla Gaye, ay Gris Bordeaux, kum ci musaan jox avance nga bëre moom, day jékki ne la sa reliquat bëgg naa nga am ci terrain, parce que da nga war a am terrain, am kër. Donc tey loolu noonu mu daan def, témoignage yi nga xamante ni dégg nga ko, loolu boo ko yëgee tamit papa, ak di nga jot a expliqué, ban jàngat nga ci am?
Dama ci bég lool. Di ko sant, di ko ñaanal Yàlla. Parce que nit nit rek la mënta doon. Su ma joxee conseil yooyu, jox suma morom conseil yi, jox suma rakk yi, bu suma rakk yi topp conseil yooyu, fekk man mi nekk seen mag topp conseil yooyu ba gis njëriñam, fierté laa ci am.
Ndeysaan.
Fierté laa ci am.
D'accord, yaakaar naa loolu am na solo bu baax a baax. Comme ni nga koy waxee, di ñaan Père Gaston Yàlla suñu borom xaaree ko àjjana ci barke Seydina Mohamed, parce que nekk na nit koo xamante ne nii am na fu mu fekk làmb, aussi am na fi nga xamante ni fa la ko yóbbu.
Amiin.
Loolu moom dañ koy ñaanal rek Yàlla xaaree ko àjjana. Mais papa, bu ñu jógee foofu nag, dañuy dugg ci événement yi nga xamante ni amoon na, mën naa ne mercredi ak démb. Donc fi ñuy commencé, dañuy dem ci combat bi nga xamante ne ni Sénégalais doon nañ ko xaar, di Bombardier ak Franc. Ndax nga gisee woon combat boobu?
Combat bi, ni nga ma ko gisee moom, Sénégal yëpp ni nga ko gisee. Combat bi gaaw na. Bëri nañu, parce que Bombardier def na lu mu waroon def. Xale bi aussi def na lu mu waroon def, Yàlla jox ko ndam. Parce que nit bu yéeg ak nit bu nekk top niveau, c'est pas la même chose.
Bokkul, dëgg la.
Envie bi kuy yéeg am, est-ce que ku nekk top bi boo dina ko amati?
Dëgg la.
Donc il fallait s'attendre sur ça. Parce que combat boobu, Bombardier ëppul boy bi doole. Waaw, donc ëpp ko technique. Donc combat bi moo tax mu demee lu muy demee. Ñu bari gis na ne combat bi dafa yomb. Mais yombul. Parce que ku ko bëri métti na ci moom. Action yi, waaw.
Mais tamit papa, ñu bàyyi ñu ngi naan Bombardier nu mu bëree dafa woon taxaw déglu comme Franc moom mooy uti, mais pas waru woon attaquer ci kawam, dem di xeex ak moom, parce que Franc nekk na mbër moo xamante ni boo ko attaqué day am solution pour daan la. Aussi tamit, lan ngay wax ñi nga xamante ni dañ ne woon Bombardier dafa woon taxaw xaar déglu booy bi?
Non, Franc. Bombardier su ko attaqué wul, Franc dina dem ci kawam. Il fallait s'attendre à tout, parce que Franc dafa, xale bi dafa pare woon, Franc dafa pare woon.
Dafa décidé.
Waaw, dafa décidé te gëm boppam. Xale bi su gëmee boppam, du xaar sax. Waaw, su la xaaree tuuti ñëw loo mu ñëw exécuter lu mu bëgg a def, daf ko dem. Et c'est ça qu'il a fait.
Carrière Bombardier, ñu bari naan dafa war a dem retraite, ban jàngat nga ci am?
Xam nga, wax nit ne da nga war a dem retraite, Loolu nekk métier am. Mënuloo ko may 100 000 francs, mënuloo ko may 10 000 francs.
Tout à fait.
Wax nit bi ne bàyyil day metti. Nit bi moo xamal boppam ne Dafa ma war a bàyyi.
dafa war a bàyyi.
Nit day doylu. Mais nit bi wax ko ne bàyyil, da nekk lu metti.
Dëgg la.
Parce que lu tax muy continuer ou bien lu tax muy jël combat yi, moo xam lu ko waral. Moo xam. Mais je pense que un vrai sportif doit sortir la tête haute. Pourquoi je dis un vrai sportif?
Waaw.
Am na loo xam ne soo ko defee ci làmb, waratul fay.
Dëgg la.
Donc waratuloo ko yàq ci ay yeneen action yi.
Dëgg la.
Waaw.
Tey Franc daan na ko, fan la war a taxaw? Comme xale la, mi ngi def li mu doon def, 13 combats, 13 victoires, je pense.
Non.
Bu bëree.
Franc amatul fu mu war a taxaw. Ku ko bañ, ça veut dire que ñemewuloo ko. Képp ku nekk ci
Waaw, ci làmb ji.
Ci làmb ji rek.
Tout à fait.
War nga mën a bëre ak moom. Waaw, donc moom mooy xaar ba mu laaj ku mu soxla. Kooku su ko nangu baax na, su ko nangul mu seet keneen, parce que am na temps bi. Ouais.
D'accord.
Te gis nga ko dimanche, nu mu tàngale yaram bi. Mu ñëw di ma nuyu ci kaw tribune bi. Dama ko ree sax, mu ne ma: "Grand, damay tàngal comme ni nga doon tàngale, ni nga meree lu raw law laay bëgg di meree."
Ndeysaan. Tey boo toogee ku mel ni Franc ñëw wax la loolu, naka la lay def en tant que?
Non, damay bég ci suma xol. Xale boo xam ne xam na lu mu bugg, te li muy def sport bi xam na lu mu doon ci moom. Gëm ko.
Ndeysaan.
Non, dama am fierté bu rëy.
Ñëw ba Dama bëggoon wàcc tàngal comme ni nga ko daan defee.
Waaw, donc lu ma neex la.
Loolu dafa nekk li nga xamante ni
Action yooyu, mbër dafa war a saf. Def dafa war a ñeme. Def bés mbër dafa war a am événement bi mu war a bouger le public am.
Tout à fait.
Parce que nit yi dañuy fay. Am ñu la bëgg a gis. Am ñu dépensé ci yow. Am ñu jaay dara ci ndax yow.
Ndax yow.
Da nga leen di war a béyal. Waaw.
D'accord Papa, yaakaar naa loolu am na solo bu baax a baax. Duñ toog te duñu waxtaan ci combat bi nga xamante ni mooy Franc ak Bombardier. Naam, gis nga nu mu ko jàngatee. Bu ñu jógee foofu rek, dañuy dem nag démb di dimanche bi ngay wax noonu. Je pense que ni combat yi neex amoon na fa, yi nga xamante ni Aziz Ndiaye moo ko tëggoon ak Baye Ndiaye, mën naa ne Alburax. Donc combat yi fa amoon mu neex trop fii commencé, mais dañuy dem ci combat xale yi ñu ko doon wax ne combat boobu dàq na, jàpp nañ ni moo nekk combat bu dàq ci saison bi, nekk ñaari xale yi di Pokola Balde ak Liss Ndiago. Papa, ñaari xale yooyu noonu, bu leen seetaanee démb, nax nga ko dundee combat boobu?
Non, d'abord événement bi. Damay féliciter le promoteur. Parce que def na événement bu rëy.
Tout à fait.
Mun naa wax ne événement boobu, su gën a rëy ci événement bi, su gën a réussir, mun na nekk deuxième, et je pense que moo gën a réussir ci événement yi jàllagum fii. Waaw. Kon nag ñu ngi leen di féliciter, di leen encourager. Parce que ñun loolu la ñu bëgg ci làmb. Xale yooyu bi nga wax léegi.
Waaw, Liss Ndiago, Pokola.
Dama bëgg ci ñoom. Parce que dama gis ne xale bi ñoo bugg lu ñu def.
Combat.
Bugg a wone seen bopp, lan la ñu doon, lan la ñu gëm. Ñoom ñaar yëpp affronté wu. Kon dem leen di féliciter, encourager leen. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla jàppale leen. Woon nañu public bi ne bugg nañu nekk mbër.
Dëgg la.
Wóor nañu public bi ne lii moo tax ñu jël combat bi. Te public bi, amateurs yi, loolu la ñuy soxla. Kon ñëpp kontaan nañu ci ñoom. Waaw.
Seen xeetu bëree, jàppante, xeex bi, nekk ay xale ñëw wane seen bopp aussi, naka la lay def boo toogee ci tribune bi?
Non, li may def mooy ñu ngi xeex, ñu ngi bëre. Donc suñu demee ba gën a am expérience, na am moment boo xam ne dañu fàtte bëre kii dóor bi, dem ci bëre bi. Donc mais je qualifie ça que maa ngi leen di sant, gërëm leen, encourager leen.
Ndeysaan.
Bu baax a baax.
Yaakaar naa loolu am na solo, papa. Tamit bu ñu jógee foofu rek, dañuy dem nag ci combat bi nga xamante ni mën naa jàpp que ni ba tey rek ci moom la ñuy waxtaane. Bokk na aussi li nga xamante ni nii andi nañ fi muy combat Eumeu Sène ak Sa Thiès. Ndax nga gisee ñaari mbër yi avant combat bi buñ dugg see?
Non, avant bi ñu duggee see, ñaari mbër yëpp ku nekk dafa amoon confiance. Ku nekk dafa pare ñëw. Ku nekk mbokkam indi ko pour compétir. Yàlla defal Eumeu Sène daan Sa Thiès. Waaw. Mais ñoom ñëpp ku nekk def na ñu mu waroon a def. Waaw.
Naka nga gisee combat bi ba arbitre bi sifflé?
Bu arbitre bi sifflé, combat bi ñu bëree. Peut-être Sa Thiès am na loo xam ne da nga ko digal te nekkul mën na.
Dëgg la.
Waaw. Peut-être am na mun na tax mu am retard tuuti. Eumeu Sène aussi nekk mag, am expérience.
Di ko déglu. Ba xam moment boo xam ne war na déclencher, mu déclencher. Def lu mu war a def. Waaw.
Ñu koy wax bari na que ni Sa Thiès dafa bëreewut li nga xamante mooy mëninam, dañ ko dégloo. Aussi ñan nga lan ngay wax ci ñooñu? Parce que Sa Thiès ku mu saan xam ba arbitre ne pip day dox sa kaw, xeex ak yow, jàpp la, daan la. Nga am yaakaar que ni lan moo waral Sa Thiès xaar ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Sène?
Non, xam nga lu tax Sa Thiès di xaar Eumeu Sène, mënu ma ko wax. Parce que bokkuma ci staffam bi ñu ko préparé. Ñoo war a déduire loolu. Wax ne ñun ñoo ko wax lii. Ñoo taxoon lii parce que lii la ñu gis. Parce que mbër su amee combat, staffam day waxtaan ak moom. Day dem entraînement, ñu étudier adversaire bi.
Tout à fait.
Donc suivant peut-être ci loolu ñoo mën a wax. Mais ça aurait été moi, man Manga 2, duma ko conseiller loolu.
Da nga koy wax mu def mëninam.
Defal sa muninam ba pare ba am loo xam ne amatuloo bon. Baat yi ou bien lii ma lay wax nga door ko utiliser. Waaw. Parce que xale la. Avenir bi muy ci kanamam. Je pense que ku mu doon bëreel aussi, moo ko mag. Ëpp ko expérience. Te Sa Thiès ëpp ko doole. Su ma jógee foofu aussi, dem ci croyance yi. Je pense que am na lu manqué Sa Thiès, am na lu manqué ci entourage am. Te dafa feeñ trop. Xam nga.
Am na sax ñu naan amul benn mag.
Xale baax na foofu. Mais mag dafa baax ci kër.
Tout à fait.
Mag dafa baax pour mun a calmer xale. Pour mun a wax xale teyal. Pour wax ko gis-gisam.
Dëgg la.
Mais soo xoolee bu baax, amul mag. Ci lu ma gis. Mun na am mag ci biir aussi te nëbbu.
Dëgg la.
Mais ci lu ma gis ci stade bi, gisuma mag boo xam ne mun na stop Sa Thiès. Mun na canaliser xale yi. Waaw. Donc am na lu ko manqué bu baax a baax.
Am na lu ko manqué, maanaam ki nga xamante ni moom ñoo nekk ci ginnaawam. Mais Eumeu Sène, ndax nga ko gisee, Eumeu Sène?
Eumeu Sène, xam nga, c'est un vieux routier. Ko mun a waxee. Eumeu Sène dollar la. Dollar day yéeg.
Di wàcc.
Di wàcc. Donc à chaque moment, mun na am surprise foo gis. À chaque moment. Parce que soo gisee début, Eumeu Sène amoon na fi problème. Ñëwaat. Wàccaat tuuti. Ñëwaat. Nekkaat au top niveau. Donc moo tax ma wax la ne dollar la. Kenn mënu ko situer. Maa ngi koy féliciter, di ko encourager ci victoire am bi.
Mais bëree bi nga xamante ni aussi def na ko, ñëw bëree ci Sa Thiès expérience, booy xool sax face à face daan na wax que ni Sa Thiès bàyyi leen ko mu bëree, mu daan bëree, bu leen ko yàqal. Dafa mel tamit waa Sa Thiès dañoo tombé ci piège Eumeu Sène aussi. Ban jàngat nga ci am? Parce que amoon na yaakaar ni bu Sa Thiès defee bërët ni mu daan def, dina ko andil li nga xamante ni moom mooy problème, moo tax mu alerté ne bàyyi leen ko mu bëree. Est-ce que tamit bataille psychologique bi tamit Eumeu Sène defu ko ci ñi nga xamante ni ñoo ànd ak waa Sa Thiès bañ?
Non, xam nga bëri mag ak xale. Comme ni nga ko waxee rek, ku nekk day am stratégie am, soit pour yàq moral adversaire am. Ñun ñëpp dañ ko doon def ah.
Dëgg la.
Oui. Ndax ndem si Yàlla tubaabu joor. Bu ma bëri ak moom.
Ndeysaan.
Ñu ñëw, suma morom bi ma doon àndal ci làmba ji. Am lim ko dum ci diw ci gannaaw. Muy xoloo ak entourage am yi. Naka ngeen def bi xale bi pénètre ma ba mun nga def lii?
Tout à fait.
Bu ñu jàkkaarloo, dama ko wax ne: Non, yow li nga wax amul solo. Sama bii moo ma la jaay. Moo ma jox sa turu yaay, sa yaay nii la tudd, sa papa nii la tudd. Gaawal ma daal la ñu dem. Donc loolu ay wax yoo xam ne.
Waxu làmb la.
Waaw, waxu làmb la. Yàq xol sa adversaire. Ba mu amati maîtrise. Nga def li nga war a def rek dem.
D'accord, mais tamit papa, Eumeu Sène maanaam bi nga xamante ni njëkk na takk Sa Thiès ba ko tuur, Sa Thiès résisté na ba génn ci. Mais lan mooy am yaakaar que ni est-ce que Sa Thiès waroon na koo may Eumeu Sène di ko jàppaat fi mu ko jàpp ba jël la am aussi?
Dina ko jàppaat fi mu ko jàpp. Parce que moom dafa foogoon ne su dóoree Eumeu Sène, Eumeu Sène peut-être dina am fu mu bàyyi.
Tout à fait.
Te moment boobu nekkatuloon dóor. Moment boobu bëreel mbapat la waroon a doon.
Dëgg la.
Xool fu mu jàpp. Comme Yàlla def na rocceeku na ba jàkkaarwaat ak moom ba génn ci fu circonstance bu gënoon a metti. Loolu la waroon a def. Mais dóor amatuloon foofu yoon.
Am na ñu naan dafa woon tee avant bras Eumeu Sène pour jéem a tenter ba pour tàkkali koog moom. Lan ngay wax?
Non, balaa ngay boot, da ngay tal réfléchir loolu. Moom xelam moo nekkoon mu dóor Bombardier kii.
Eumeu Sène.
Eumeu Sène. Pour Eumeu Sène jéem ko lâcher tuuti. Or que ce n'était pas ça. Dafa waroon a entamer bëre mbapat ak moom foofu, bañ a dóor.
Dëgg la.
Ñu dem.
Eumeu Sène, lan nga koy wax? Parce que instant yi moo xale ñoo tolle doole. Ah, li may wax ci Modou Lo moom laa wax ci moom. Ku ko yaakaar ne da ngay ñëw daan ko aussi du yombee noonu. Waaw, tey boo ko doon wax aussi tamit, am na ñu naan Franc Sa Thiès, foofu tamit bëgg naa ñu taxaw fi.
Franc.
Sa Thiès.
Sa Thiès.
Waaw.
Franc. Eumeu Sène.
Combat la.
Franc keneen. Franc mu ngi ci làmb ji. Ku mu war a bëre rek, promoteur yi xam nañ ko. Nag su nga démarché kooku su nangoo rek, combat bu neex la. Làmb ji daal ay combat yu neex ñoo fi nekk. Ay combat yu neex a neex ñoo fi nekk. Waaw, ku nangu bëre, di nga bëre.
Waaw, d'accord, ku nangu bëree di nga bëree. Ndeysaan, man mbégte la parce que dañ ne booy waxtaan da ngay waxtaan ak ki ko xam. Je pense que ni boo déggee ni nga xamante ne mooy suñu papa Manga 2 di wax wala boog di décortiquer làmb yi, da ngay xam ne kii ku yàgg bëree la, aussi ku xam làmb la. Loolu tamit ñu lay ñaanal li nga xamante ni moom mooy gudd fan bu wér a wér. Mais bala ñoo tëj nag ci li nga xamante ne moom mooy ci waxtaan bi, dañuy dem ci dem face à face bi nga xamante ne amoon na Tapha Tine Balla Gaye, mu nekk nag combat revanche. Papa, ban jàngat nga am ci ñaari mbër yi démb stade?
Non, ñaari mbër yi def nañu animation, amateurs yi kontaan nañu. Jaay nañu combat bi. Te promoteur bi loolu la soxla. Donc événement la soxla, ñu jaay combat am bi. Ñoom ñëpp ku nekk day wax xalaatam pour jaay événement bi. Donc ba ñu toll foofu nag, suñu tollee foofu, ñu mën a def ay analyse. Mais soo defee analyse actuellement, da ngay juum.
Mais ñoom ñaar bëggante nañ de, papa.
Waaw, ñaari xale suñu jàkkaarloo, il faut ñu bëggante.
Waaw.
Il faut ñu bëggante.
ñaar Yàkkamti nañ li nga xamante ne moom mooy bés bi.
Waaw, surtout su fekkee ne am na ku bëgg a fayu. Waaw. Kale ne doo fayu. Kale ne dama lay dolli. Day am ambiance.
D'accord.
Day neex.
Day neex, mais tamit papa, comme bu la ko waxee ci combat boobu di Tapha Tine ak ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye, mun naa ne àdduna ñoom ñoo koy xaar. Donc tey ñoom ñaar ñu demoon entraîné ji ba tey ñëwaat démb, en tant que ancien lutteur, def lu nekk ci wàllu làmb, je pense que di nekk roi des arènes, tey boo gisee ñaari physique mbër yi démb, naka nga xëy analyser ñaari mbër yi?
Non, nu ma ko mën a analyser. Ku nekk, ça dépend lu mu uti woon. Xam nga, sa entraîneur, sa coach bi ou bien sa entourage yi mun na la wax ne non, soo demee dañu bëgg ñu liggéeyal la lii. Keneen ki ñu wax ne non, lii la ñu bëgg nga liggéey. Donc suite à cela, ku nekk résultat boobu lay am.
Liggéeyal, tout à fait.
Pour lu tax ngay liggéey lii, dara option bi nga opté. Kale lu tax nga liggéey lii, lii nga opté. Kon ku nekk mooy prouver lu mu taxoon mu jóg dem entraîner ji. Waaw.
D'accord papa, loolu am na solo, mais du ma ñëw nag te duñu waxtaan ci roi des arènes. Je pense que ni tey jii mbër mu takk ngemb wala boog bëgg ne li muy njëkkal xalaat mooy dama bëgg a nekk roi des arènes. Yow nga nekk ko presque durant des années. Tey boo ñu doon dikkalaatal sa jamono bi ngay nekk roi des arènes ak jamono ji, lan nga yëg, papa?
Non, am na tuuti différence. Parce que suma drapeau roi des arènes, compétition la woon.
Compétition, d'accord.
Ba ma egg si final, am nañ si Yàlla Mor Fadam. Ñu def ko ñaari édition. Première édition bi ñu match nul, ñu ne beneen dimanche bi lañ ko war a bëriwaat. Yàlla jox ma ci ndam. Mu nekkoon combat yu métti, combat yu neex. Boobu aussi bu ma ko jëlee, dafa am ay charte, ay critères yoo xam ne moom lañ ma defaloon. Soo toogee ba 3 mois, war nga mun a bëre, ñu indi la quatre adversaires, nga jël ci kenn.
Ci 3 mois.
Waaw. Deuxièmement, saay boo ñëwee ci biir 3 mois yooyu ci làmb ji, indi drapeau bi, am na prime bu mu lay jox. Soo ñëwee aussi ngéem aussi ñëw ci làmb ji, am nga prime bu mu lay jox. Donc chaque mois aussi dañ lay jox prime ci drapeau bi tant que jëluñ ko ci yow. Waaw, donc critères yooyu yëpp amul léegi ci le roi des arènes. Roi des arènes, soo ñëwee ko daan nga nekk le roi. Temps boobu aussi amoon naa droit bëre. Te du ma bëre drapeau, du ma teg drapeau bi.
Amoon nga droit bëre te doo teg droit.
Waaw, du nekk drapeau bi parce que def naa ko. Waaw.
D'accord, mais tey boo gisee roi des arènes niñ ci yàggee, donc je pense que ni mënuñoo jàpp que ne am na benn mbër bu ko téewee noonu. Tey boo gisee ci génération bi, ku ci mel ne ay Balla Gaye, ay Bombardier ba ci Eumeu Sène, naam sax Modou Lo sax xaw na ci yàgg, mais ku ci yor benn combat ngay bëre perte ko, wala nga bërewaat yeneen ñaari combat pour perte ko. Tey lan moo waral loolu ci li nga xamante
Non, xam nga, loo gis rek ak jamono am la.
Jamonoom, d'accord.
Ñoom dañuy tase ak jamono boobu. Ñoom ñëpp ñu maasee nekk ay vainqueur. Ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp am gannaaw. Kon nag ku ñu bëre seen diggante ñoom ñaar, nit ci dañu qualifié, ku daan kii moo jël drapeau bi.
Waaw, mooy drapeau bi.
Papa, amoon naa mbégte di la dalal vraiment.
Merci.
Di la bàyyi nga tàggatoo mbokki internet yi ak ñi nga xamante ni bëgg nañ la bokk, à chaque fois saa yoo defee émission dañuy ñëw.
Waaw, merci beaucoup, mais oui, je pense que mënuma jeexalee noonu. Ndax maa ngi dem le drapeau chef de l'État, je suis le vice-président chargé de la lutte traditionnelle.
Tout à fait, waaw.
Kon mu ñu di dem ci drapeau chef de l'État muy dimanche. Ngeen am occasion di ma interview, ma accepté leen te waxuma ci.
Tout à fait.
Donc dimanche, c'est le drapeau du président de la République, Bassirou Diomaye, son excellence, waaw.
Waaw, tout à fait.
Ñu wax Sénégalais yi, Sénégalaises yëpp. Bés boobu bésu fête la. Feetu sportif la. Bésu làmb la. Loo xam ne demuñ ko jéegaane fen. Ñu ñoo ko moomal suñu bopp.
Tout à fait.
Ñu woo askan bi yëpp. Ñëw teeru si le président de la République. Ndax loolu dafa nekk lu rëy ci Sénégal. Sport boo xam ne ñun ñoo ko moomal suñu bopp, demuñ ko jéegaane fen. Di leen féliciter aussi ci Yàlla lu mu def ci suñu président bi. Ci seen projet bu ñu indi. Di leen di ñaanal Yàlla, Yàlla jàpp leen ci président, ci projet bi.
Allahumma amiin.
Ñun ñëpp ñu ànd ci projet bi, jàppale leen, parce que suñ leen jàppalee, suñu bopp la ñu jàppale.
Dëgg la.
Suñ leen jàppalee, Sénégal la ñu jàppale. Ndax ay xale lañu. Te xale yu ñu nekk, xare nañu ci lu ñu def. Te gëm nañu lu ñu def.
Dëgg la.
Donc ñaanal leen ñu ànd ak ñoom.
Incha Allah.
Ndax Sénégal am ndam. Di féliciter aussi premier ministre. Ndax ci nomination ministre am yi, dañu gis ne am na jaloori bu mu def.
Tout à fait.
Surtout ci lu ñuy yëngu ñun.
Wàllu làmb.
Wàllu làmb. Mu jox ko jigéen. Ministre des sports. Ministre de la jeunesse. Wax sport, wax jeunesse.
Tout à
Ku wax sport, wax culture.
Tout à fait.
Ñu ngi koy féliciter bu baax a baax. Di féliciter suñu jigéen, suñu jarbaat, boo xam ne moom la ñu nommé. Di ko wax ne nañ ko dal, ñu ngi koy dalal bu baax a baax. Te dinañ ko jàppale fu ñu soxla, ñu ngi ci disposition ci culture dox, sport dox, jeunesse bi gis seen bopp. Kon nag loolu ñu ngi ñaan aussi dimanche ñu wóor ne loolu.
Incha Allah.
Waaw.
Jërëjëf.
Khady Diène, comme ni nga ko waxee rek, Yàlla dafa def aussi ministre bi, fu mu juddoo, ay sportif ñoo fa nekk.
Tout à fait, waaw.
Ba ci ay nijaayam, ba ci ay maamam. Te dem yor ay mbër kaamil. Ndax Ngor Diène. Paa bi ñu doon wax Ngor Diène, moo yoroon Robert Diouf.
Ah bon?
Ba Robert Diouf nekk champion.
Ndeysaan.
Door a dem ci El Hadj Cheikh Diop. Man aussi Manga 2, la même chose.
Tout à fait.
Ànd ak soo xam ne ay cousin am lañu. Ñoo xam ne bu ma amee combat ñoo ma doon taxaw.
Ndeysaan.
Muy Aya Robez. Muy ñoom Amadou Sarr de Joal Fadiouth.
Tout à fait.
Ñooñu yëpp. Kon xelam mun na dal ci li nga ko yéen. Yéen bi dina oyof. Te ñoom ñëpp, waa Joal Fadiouth ñoom ñëpp, waa Petite Côte, waa département bi yëpp, waa région de Thiès yëpp, ñoom ñëpp dañu war a jàppale seen doom, seen jarbaat. Di ñaanal nguur gi nekk fii, Yàlla jàppale ko.
Amiin, amiin.
Waaw, yéen bi oyof ci ñoom.
Allahumma amiin.
Merci beaucoup. Di leen gërëmal aussi.
Jërëjëf.
Di leen sant bu baax a baax, parce que liggéey bi ngeen di def, askan mi ngeen koy defal.
Jërëjëf papa.
Waaw, mënuma dem aussi te nuyuma suma famille bi. Suma soxna si. Moo leen dalal bi ngeen egsee, moo leen wax ne toog leen fii. Waaw. Di ñaanal doomam yi, Yàlla barkeel leen, aar leen, jàppale leen.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw. Moom aussi moo xam lu mu bëgg. Yàlla defal ko ko te mu nekk lu gën ci moom.
Amiin, amiin, amiin.
Ñun ñëpp. Waaw. Maa ngi sant amateurs yi. Maa ngi leen di gërëm. Maa ngi leen di woo bésu dimanche.
Incha Allah.
Samedi. Ku munul ñëw vendredi, munuloo ñëw Jeudi.
samedi.
Munuloo ñëw samedi. Dimanche nga teew foofu.
Incha Allah.
Waaw.
Jërë ngeen jëf.
Merci.
Jërë ngeen jëf. Comme ni ñu ko waxee, mu nekk suñu papa Manga 2, je pense que ni lu mu def ci làmb kenn dootu ko nataabale. Aussi ñëpp gis nañ ci, teg nañ ci aussi li nga xamante ne moom mooy seen bët. Comme ni mu koy waxee, combat chef de l'état bi nga xamante ni tëgg na ko, mi ngi ciy woo ñëpp ñi nga xamante ni jot na ko wax. Ko yaakaar naa ni mi jeudi, vendredi, samedi ba dimanche ah.
Waaw, je pense que dañu war a def émission spéciale ci loolu.
Ci loolu, incha Allah.
Waaw, parce que régions yi yëpp a ñëw, 14 régions yi yëpp ay ñëw. Te ku nekk dafa indi Équipe am.
Équipe am.
Donc yooyu yëpp après ñu décortiquer ko.
Incha Allah.
Wala récompense yi. Loo xam ne moom la ñu def. Wax la hébergement yi, wax la nombre de lutteurs yi ñoo xam ne ñoo war fa teew.
Tout à fait. Dañ ci def.
Donc je pense que dinañ profiter avant samedi ou bien avant vendredi.
Avant, waaw, ñu
Ñu waxtaan ci bu baax a baax.
Ça dépend ci yow.
Non, su dépendre ci man kañ. ñu def Deuxième édition.
Waaw, fii sa kër la. Waaw, jeex na.
Nu mu gaawee, soit suba ou bien.
Waaw, dinaa suba.
Waaw.
D'accord.
Merci beaucoup.
Jërë ngeen jëf. Comme ni ko suñu papa waxee, je pense que comme ni ñu ko waxee, dinañ ñëw defaat émission bi nga xamante ne nii ci wàllum boobu la. Di ko ñaanal nag gudd fan ak wér, parce que def na lu nekk ci wàllu làmb. Tey bàyyi na fi titre bi nga xamante ne nii képp koo wax rek sa xel day dem ci moom, te titre bi nga xamante ni moom nag képp kuy takk ngemb jamono ji bëgg muy roi des arènes bi. Kon am na li nga xamante ni def na ko ci làmb. Di jaajëfal Maymuna moo nekkoon ci cadrage bi, Abdou moo nekkoon ci présentation bi. Di leen jox dig daje ak keneen, incha Allah. Jaa ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.